Di ndokkeel jullit yépp ci xew-xew bu mag bii ñu jógee, muy ak jaamu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla nangu. Joxoñu suñu boroom nag fu mu santaane ay jëf, saa bu jàllee dinañ ci xam soppiku jamono. Lu ca waay defoon mu xeeb ko. Soppiku jamono mooy suñu demee ba tool yi àgg, lañ cay am ñu am ko ca. Ñi nga xam ne amuñu liggéey ca fañ doon liggéeyee ci nawet bi, seenum xel day def, day nekki ne safeet ba dem ci dëkk bu mag buñ yaakaar ne leneen lu ñuy liggéeyee am na fa lu bokkut ak tool yi. Fa lañ yaakaare am fa loo xam ne mooy ëpp li ñu amee woon fii wala mu toll ni moom, te du àgg ca lañ doon daj ci tool yi ak coonaam. Lañ ca bëgg a junj mooy amul taraanga yu nit di am di ca bànneexu te fekk kañ ñëwu ko, bu fekkee fa mu ko war a jaar la ko jaar. Rawati nag bokk yi aljanna ji nga xam ne ku ne bëgg na caa dem, te fa ñuy jaar ba dem fa sax, kuñ ne Yàlla nga fa jaar mu ne sama noon nga, kuñ ne Yàlla nga dem aljanna mu ne waaw amiin. Waaye nag boo ne ko Yàlla nga dee, mu ne kii ñi ma gën a bañ ci la bokk, te ni su demee àjjana te deewoo. Kon ñii ñuy seenoo aw xew mu mel ne du masa agsi mukk, mu jaral nit ñi lu ne. Bokk yi, santaane suñu borom rek moo ko jar, ca la ak pay nekk. Pay gi suñu borom di fay nag nit ki, ak pay lañ koy tudde. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne aljanna kii mënta def lu ko fa yóbbu. Waaye nag soo déggee taran sama mbokk yi jaay soow, suñ la defalee barce barce nga jox leen àndar ju fees ak suuna, ñu nattal la lu ñu toll ci soow. Léeg-léeg ñu jël kook su ndaw dolli ko ca, te fekk waxaale wu leen ko woon sax, dala ko jox nu mu ko mën a tudd rek, bokkutoon ñu njëgg, waaye xol bu set dala koy joxe. Kon boog santaane suñu borom moo mat a da wuy, moo mat a wëy, moo mat a dox jëm. Ndax léeg-léeg mu digle ak jaamu Yàlla goo xam ne du ca sant, du ca dige dara, waaye ñi ko xam xam nañ ne daraam du neen. Fu mu ne jëm leen fa, ku fa jëm gis la tax mu ne la jëm fa. Kon boog bokk yi, ginnaaw dunduk àdduna gii nga xam ne noor day ñëw ak nawet, ku ne gis li noor bi ñoral ak li nawet di ñoral. Am na yoo xam ne ci nawet bi lay ñore, am na yoo xam ne nawet day dem ba àgg ba jeex tàkk, bañ bëgg koo fàtte mu soog a ñor. Kon ku ci nekk daa am waxtu bu mu soobee suñu borom. Kon yaar yooyu ñor ci waxtu yooyu yépp, ku ca bëgg a ñorle faw nga jikko bàyyi ko Yàlla. Waaye nag bis bu seen nga xëy ca la ca war nga di ko ca def, di dajeeg yërmande suñu borom ak coobareem ba ma bañ mel na nga bëgg. Moo tax ne tugg di togglu kese te joxe woo dara mënut a yàgg, wërta mën a yàgg moom. Nis tuuti ña la ko doon defal tàmbalee tàyyi. Daa am ku ñëw ci suñ bu mag bi ne ko dama bëgg a xam kër gi li koy yor ci weer, ma warlu ko weer wu ne ma indi ko. Sëriñ bi ne ko mbaa loolu du diis? Mu ne mën naa ko, ndax li ma yore Yàlla ma ko jox jaarale ko ci sa jëmm. Mu ne ko loolu sant naa la ci bu baax, waaye nag danga may jëkk a defal leen bis bu Yàlla sàkk boo ko mënee tibbal gaalu suuf ci bitti ñëw sottal ma ko fii rek. Mu di ko def ba yàgg mu ne waaw, di tibb suuf di jàll kepp, ndax lan? Ba yàgg mu tàmbalee am bis yu mu ñëw ak yu mu dul ñëw, ba yàgg mu yebal doomam, ba yàgg doom gi sax léeg-léeg mu ñëw du ñëw. Mu ne ko mbaa yaa nga ca? Mu ne ko waaw, fan yi di nangam ak nangam. Mu ne ko diw tibb suuf sotti fee, ku ko mënta saxal mbaa da nga mën a saxal leneen. Dal ko ne naan ndox rek moo mën a sax te du sàppi. Bis bu seen nga naan ndox dong moo mënta sàppi. Lekk ak naan mooy ñooy ànd, waaye lekk sax léeg-léeg nit ki soppi ci nam.
Waaye du tee mu boole ca ndox mii mu doon naan démb barki dem. Kon boog lu waay yaakaar na dox jëm ca, di ko sabablu, la ca des mu bàyyee ko Yàlla. Ndax la Yàlla teg dencal ko ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu, kenn amu ko. Ñun su Tabaski jub danañ tudd ndawal yàpp. Ndawal li ko moo doon bari na, waaye yàpp la ñuy tudd, naan dana am ak du am. Bu ñu yaakaaree ne dana am, ñu naan la muy àndal. Te yàpp moomu ñu ciy séentu naan dana bari ak du bari, ba xañ nit ñi jàmm ak la muy àndal, lépp mbindeef suñu borom yaa di moo koy joxe ba ñëpp ne ren moom ni mu mel mosu koo mel, denc na lu ëpp loola. Waaye yii ne ci kaw suuf, képp ku ca bëgg da nga koy sabablu ci, wala ba nit sonn sonn ci sabablu ko lool, andit la ko. Waaye bu gisee defoo benn jéego it, léegi tey mu tàmbalee tayal nit bu suuf di sotti fee rek. Am na fi ñuy wax ci Alxuraan ne: "Wa amdadnaahum bi faakihatin wa laxmin mimma yashtahun." Foyteef yi dafay doy sëkk, du am benn bis boo xam ne bi doo jëfandikoo foyteef bu beesul. La weesu démb weesu na, noonu la dundu àllaaxira mel. Waaye laxmun mimma yashtahun, yàpp wa ngeen gën a bëgg, bis bu set bu bees lay doon. Foofa jar naa sonn, mbokk yi. Wa faakihatin mimma yataxayyaruun. Dal ne su boobaa, lii nit di daj, di dagg garab gu ami doom, ñii di ko gësëm, ñii di yéeg, ñii di yor balaxu, ñii di yor ab raas, yéen du leen ca fekk. Day sës rëkk ci seen ab lal. Foo nee nii rek, bu ci sa xel demee nga daj ko. Wa janal jannatayni daanin qutuufuha daaniya. Suñ demee ba yëf yi bëgg a sàppi, ñu naan lii de moo fi ñëwoon démb, leneen ñëwaat lu ko dàq fuuf. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qaalu hada alladi ruziqna min qabl wa utuu bihi mutashabiha. Yad'uuna fiha bi kulli faakihatin aaminin. Laa yaduquuna fiha almawta illa almawtata alula. Dolli ca ne ukluha daaimun wa zilluha. Loolee ñu fay jëfandikoo du am benn yoon lii ñuy wax naan rupture daa am ci mango wala ci xaal. Dafay sax ba faw, du fa jeex mukk. Bu la soobee itam doo gis aw naaj mukk. Fu sedd ngay nekk. Lii ñu daj ba am fu sedd moo fa sax moom te doo fay facture. Foofa nag bokk yi, ku ne xam na ne fii ci suñu àdduna ji képp, dëkk ci yenn hôtel yu mag yi laaj na ab coono. Liggéey kañ bay bëgg a dee, door faa mën a yàgg. Waxuma dëkk de, waaye yàgg fa képp ngay mën, waaye doo fa mën a dëkk. Xanaa boog kilifa joxe ndigal nga dëkk fa, te kilifa gi it ndigalam la feek mi ngi dund dong lay am. Bis bu xëyee xëy, boo fa defee yenti at, mu xëy xëy faatu wala mu folli ko, dañ lay génne, dañ naan la ka doon fay mënut a fay léegi wala nekkatu fi. Moo tax aljanna dem ca aajana kaññe, aajana kaññe sa kem kattan, la ci des Yàlla àggale ko. Ku bëgg aljanna nag te du ko wut, da koy tënk rek ci mi ngi dëkk dëkk sàngam. Loolu yomb na la, yomb na lool de bokk, yomb na lool. Dëkk dëkk sàngam teewut nit ki xëy di wuti di. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sama xeet wépp aljanna lañ jëm ba mu des ku bañ. Ba mu ne aljanna lañ jëm, dana am ñuy dem feneen. Te boobu ma nga Madina ak ñam ko doon waxal. Xanaa moom dëkk Madina fenn gënu ko raw, xanaa ci teraanga. Waaye Yonent bi tudd na ñuy dem ëllëg feneen te dëkk ak moom Madina. Kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. Sama xeet yépp aljanna lañ jëm ba mu des ku bañ. Qiila ya rasulallah, wa man yaba ya rasulallah? Dem aljanna ni su koy bañe? Mu ne képp koo xam ne topp na ma ci tànk yi may doxe ak fii ma jëm, fu ma teg sama tànk mu teg ko fa, daxalal jannata. Waaye ku def leneen nag, wala muy séentu lu gën a yomb leneen, bañ na. Maanaam tegg na yoon wa jëm aljanna. Man ataani daxala aljannata wa man asaani faqad aba. Sëñ bu mag bi wax ne ku yaakaar aljanna ëllëg te nanguwut a jaamu Yàlla yoon wi ñu koy jaare, ka ko ko wax nax na ko, moom it nax na boppam.
Rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi xururun yaati. Dem aljanna kon mbokk yi jar na, wala moom rek moo jar xëccoo, doonte yoon wu yaatu la, waaye nag daa bari ay pakk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yoon wi jëm aljanna ay pakk kese moo ko nekk ci, moo ko peeg, ne ca pegg ya, ne ci digg bi. Boo xool fi ngay jaar da ngay fakkatal. Li fakkatale nag ci yoon wu jëm aljanna, dañ lay wax lu la neex loolu, loo xam da ngay tàyyal far naan tàyyi naa ko fa ginnaaw, noonu la demee, noonu la demee. Te bokk yi man bokk lii ne ci ginnaaw miir ba mënu ma koo gis, ka fa ne moo ma ko mën a wax, waaye mënu ma gis ne ci ginnaaw miir ba. Kon boog bu ma mënta xam ñi ne ci biir fii ñoom ñëpp seeni tur ak seeni sant, nu may xamale sa ginnaaw miir ba? Kon dem aljanna jar na lu nekk, lu ko jar jar na ko. Waaye nag yoon wañ ko gën a yaakaaree mooy fa suñu borom joxoñ. Li nit di wut ci àdduna, lu mu rëy rëy ak lu mu bari bareek lu mu yaatu yaatu ak nuñ ko mën a misaale ak lu mu mën a toll ci rëyaay it, kuy dem fii la koy bàyyi, du ko yóbbaale. Waaye yéen a jëm ci amoon ba mu koy wut lay yóbbaale, lay ànd ak moom dem ak lam ci jot a jëfe ko su néew. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na àdduna fa sunu boroom bu ko peese woon ak laafum yoo, laafum yoo ma wat ko, laafum yoo fa sunu boroom moo gën a diis fuuf àdduna ak li ci biiram. Loolu yomb naa xam, ndax bu yàggut ku ne xam na ni tonob wëteet ku ko jënd daañu la wax ana foo koy wàcce, te kilo or bi nit di yor ci loxoom te du ko diisal mën na ko jënd, jënd ay moroomam. Kon boog loo xam ne balaa nit kee faatu mën naa dem, man loola mën naa dem bàyyi ko fi, wala su guddee aw fan loola dem bàyyi ko fi, wala mu dem bàyyi fa loola, jërta kër kër yi lu koy tax amit jëru ko. Waaye fa nga xam ne ku fa dugg duutu génn, te muy fa ñu gënal muy aljanna, fu ko Yàlla tudd naan xaalidiina fiha abadan. Xaalidiina doy na sëkk, xaalidan doy na sëkk, waaye abadan dolli wàcc daal di say teg ay barab yu wuute. Inna Allaha indahu ajrun azim. Moo tax sëriñ bi ne wala kenn mën a dem aljanna dafa daan bakkanam, day daw fu bakkanam jëm mu xëcc ko jëme ko feneen, lu ko mooy rek bakkanam yóbbu ko feneen. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent bi moo ne, junj naa ko, àjjana yoon wa ci jëm bu bari pakk la, ci digg yoon wi ay pakk peeg ko, waaye yoon wa jëm feneen nag day nooy lool, tàlli lool, du am xur, du am aw tund, waaye day daw ba yàgg mu ne sërëx ci biir, day daw ba yàgg rek yoon wa jeex. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax sëñ bi ne ku bëgg ëllëg teraanga juy sax ba faw na daw àdduna, te kenn mënta daw àdduna te taqaliwut ak, maanaam notut bakkanam ba noppi. Firra min addunya ida lam takuni malika nafsika tasir zamakun. Nee na àdduna daf lay reeloo tey jii, nga dem ba defe ne kekkoo des, lépp baax na, lu la neex def, lu la neex wax, ndax gis naa ci mbind sëriñ bi nangam ne yàcc yàccaaral. Te moo ne léeg-léeg yitte am sow wala gànnaar wala saalum, lu tax doone sëriñ bi indil ma loolee? Waaye da ngay taal sa woto def ca dara, ànd ak ña ngay àndal, ngeen dem wuti loola, lijjanti loola, wala ngeen seeti ki ngeen bëgg a seet. Lu tax koo bëgg a seeti wala mu bëgg mu fekk sa doone Yàlla indil ma ko wala sëriñ bi indil ma kooka. Bokk yi nañ bàyyi yu nooy yi. Tudxikuka al yawma wa tubkiika gada, ma lam tabiha bi tulazim ragada. Daf lay reeloo tey ba nga defee ne yaa ca nekk, nis tuuti mu teg la mettit woo xam ne moom àdduna da nga jooy ba ñu yaakaar ne kii duut noppi mukk. Moo tax mu ne loo ko jënd jëru ko. Soo bëggee ëllëg foo xam ne boo fa duggee dootoo génn, kula minha haysu shi'tuma ragada, loo bëgg ma nga fa. Ku bëgg foofee da ngay jaay àdduna jënde ko ko. Dellu ci teg ne lu leen seen bakkan digal bañ leen. Saa su nekk del tuumaal sa bakkan ne li may digal baaxul rek. Wa xaalifu nufusakum fi ma daat lahu maa ittihaamiha fi ma daat.
Am ku ne bakkan suy bëgg génn àdduna day jeex, day jooy, rawati nag buy dund ba Yàlla yakkal boroom, day defe ne du jeex mukk. Waaye su demee ba nga xam ne wóor na ko li ko dese bëreetu ci kaw suuf, day jooy. Waa ji dana ko yëg wala waa ji du ko yëg. Li muy buy jooy, bu ñu ko looy jooy, daf ne xam, day xam ne fii daal moom du fenn, te man li ëpp ci li ma fi doon def xam naa ne jaarut yoon, li ma fi ëpp ci li ma fi wax jaarut yoon. Daal di cay teg ne amul kër gu nit di fàggu dëkk ca xolam sedd wala xelam naq wala xolam naqari, lu mu ca mën doon, xolam sedd guy wala xolam ba naqari loolu te du ko mën a wax kenn, rawatina moo xam ne moo ko tabaxoon. Bokk yi ku nekk bitim réew du yónnee ne nañ ko defal kër gu mel nangam, di yónnee, di liggéey, di yónnee, ñëw fekk mu wax mu mel nam ko santaane woon. Jërut mu naan mbooloo maa ngi sant ka ma ko tegoon ci loxoom, ñëpp dañuy xam ne sant na bis ba muy sanc. Waaye su melut na mu bëgg, jërut mu naan kii sama xol tàng na ci moom, ci bis ba muy sanc la koy xam, ndax mën nañu yunnu ne paymet dem yoonam ne diw waxuma woon nag, waxutoo man ak lii. Waaye am na ñooñu it dañu leen tabaxloo kër, lu ca war ñu laaj ko, te kaleñ ko tabaxloo bu ñëwee du fi fekk dara, am na fi. Kon boog bala ñoo ak jàppante ay téere baat ci kii ma mujj a wax, nañ jéem a dox suñ doxu bopp, teg ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. La ca des ñu yéene ko suñu borom gàttandu ñoo yërmande. Mooy fi may wax léegi ne fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha. Yàlla na nu Yàlla musal seytaane ki pakkam te déggloo ñu njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te sëriñ bi di ko baamoo ko baamuwaat. Jamono day soppiku, ñépp a ko xam, kenn ku ne am na lu muy waajal. La muy waajal lenn lu nekk dana ci def ak dana ko jox xaqam bala ca mën a sotti sotti, la ca des mu jàppi ko bu beneenee. Waaye bokk yi ñoo xam ne fañ jëm, jullit yëpp aljanna lañ bëgg a dem, waaye yombut a dem. Fii ci kaw suuf si rek am na fi réew yoo xam ne yi ku def 6 waxtu àgg wala 3 waxtu bokk, waaye gis ngeen li ñuy daj ci dem fa, te ci kaw suuf dong la nekk, te ña fay dem dara wóoru leen ci, diwa nga fa dong moo leen fay yóbbu. Te bokk yi jëm dem googu amul jafe-jafe, nit mën na faa dem ñu jàpp ko ne ko amoo nangam ak nangam, delloosi ko. Waaye fee nu jëm nag moom te aljanna nekk fa, amul delloosi kenn, garde à vue. Ku ay kayitam xaw a jaxasoo tuuti dañ ko naan toogal ne rek ilaa yawmi yub'asun. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.